Dañuy dem ci beneen tamit, wax ci mbirum politique ak coalition bu bees bi nga xamante ne Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Abdoulaye Wade, dégg naa génn na ci wala sax bokku ci moom ak ay mbiram ba Thierno Bocoum génn. Gis nañ la ak Thierno semaine bële passé. Mais boo gisee coalition boobu ñu boole ñoom ñeent la, je sais pas ban jàngat ngay am ci coalition bi en général ak opposition Sénégal surtout.
Waaw, man nag coalition moom damay wax tout le temps ne man comprendre ma ñi ciy mer, comprendre ma ko, mooy ñi ci bokkul mer ci, comprendre ma ko, parce que man je comprends tout à fait et j'applaudis booloo yi, ndax ñi mën a ànd ñooy bokk, ñooy ànd. Ñoom ñeenti ñooy lay ñeenti grand. Il faut le dire aussi, parce que fii dafa bëri waa quatre grands, fii dafa bëri tamit ay parti télécentre ñoo xam ne c'est parti yoo xamante ne nii 100 millions de partis ñoo nekk Sénégal. Te ci 100 millions yooyu, boo xoolee bu baax, 10 donc ñoo ci valable. Tout le reste, gis nga local yi ñuy jëm, da nga dégg ay location de récépissé yu kenn xamul, business la. Ñu ñi créé parti pour exister mooy li ma la feneen mu buzz la ñu ut. Bu ñu amee buzz nag, taxaw ci ñaan Yàlla benn dof bu mel ne Aïssatou Diop Fall invité leen face to face, ñu wax fa lu rëy, Macky Sall woo leen. Récupérer, voilà, récupérer leen. Dégg nga, jox leen ñu bakkan ñu ne pat noppi. Donc Sénégal fii ñu bëri dañuy politique pas par conviction, mais pour egg la. Léegi nag ñee, ils ont raison ñu dajaloo, parce que tamit fii Sénégal chaque jour opposition bi créé ay coalition yoo xam ne mor neer du àgg fenn, ndax ñoo ñëpp ko jiite. Chaque jour ma wax ko seen tant que ñi ngi wootante président di naxante naan président, président, président Thierno Bocoum, président Ousmane Sonko, président, président carton yoo xam ne président en carton tekkiwuñu daal. Ñoo ñu ko tëgg jóg nag ne président, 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 di wootante ay président, mais fa la ñuy avancé bu ñëpp nekkee président, ku kuy nekk le président.
Waaw, mais ay président de parti lañ. Mun nañu doon président.
Xool Appellation boobu moo njëkk a ridicule. Avant loo doon dégg Wade, Abdou Diouf ak Senghor, secrétaire général de parti. Ñu naan leader de parti.
Dëgg la.
Mais fii président la ñu wax ne Macky Sall moo ko fi indi. Nañu ndax ñoom ñëpp dañoo jël Macky Sall, te loolu erreur Macky la. Macky.
Def ko moroom daal.
Moroom lañ ko def. Ñoom dañoo nawloowul Macky Sall, morom lañ ko def. Doo dégg mu ko naan président Macky Sall, Macky Sall la ñu xoolal, ñoom ñi ngi watante président de, mais Macky Sall, Macky Sall la ñu, alors Macky Sall c'est le seul président, mais iñaane nañ ko wax président, di watante seen bopp ñoom président. Xam nga loolu mooy nax sa bopp. Xam nga gum ñëm bu toog nax sa bopp, kooku kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
C'est parce que tout simplement opposition bi ñooy nelaw. Moo tax Macky Sall di bal, di xoolal, di bonde seen kaw.
Di def lu ko saf.
Mais lu ko saf lay def, lu mu mais lu ko neex lay doon, parce que en face.
Mais est-ce que buñ doon nelaw dinañu réussir dajaloo ñoom?
Non, seen dajaloo bu du àgg fenn. Du yaa ngi dégg léegi ñoo PDS dugg wala, mais imagine toi fii Sénégal PDS mooy ndeyu parti aujourd'hui. PS moom xam nga presque dara desatu fa. Mais PS ak PDS lañuy wax. PS pouvoir, PDS opposition. Ñaar ñooñu, kii bu dee PS mooy papay classe parti politique Sénégal. Mais PDS mooy seen ndey. Fii coalition bu PDS bokkul moom day leer na du sotti. Ñeneen ñoom ay tout tànk lañ. Loolu mooy dëgg. Parce que PDS.
Kon seen lii daal ci tas la jëm yow si sa gis-gis.
Non, Da dul sori. Gëmuma mu sori. J'aimerais bien me tromper pour la vitalité de la démocratie. Chaque jour ma wax ko. Chaque jour ma ni opposition bi, ndax Macky Sall xale koy dëkk waaye ma nga koy daan. Wane na leen du seen morom, ñoom lañ ko xeeb, nawlawuñu ko. Waaye Macky Sall chaque jour mu bon seen ko hip hop fa avancé, bàyyi leen fa ñuy màttante, ñoom du seen morom Macky Sall. Parce que tout simplement bébé, parce que tout simplement xam nga ñoom.
Day hip hop seen kaw.
Macky Sall, mais Macky Sall dàq hip hop fii. Macky Sall di rappeur ay ñoom boy yi ay dib dund gis ak Samba Peuzzi.
Ngaaka Blindé.
Ngaaka Blindé, mais nañ ko sekk Macky Sall du seen morom. Macky Sall orfèvre la, dafa aay, du morom xale yi. Gis ko nii rek muy dem nii, mais cerveau bi moo garaaw. Macky Sall du nit.
Li ñuy wax ne Macky Sall génie politique la. Keroog dama invité benn waaye Pape Matar sax Diallo. Di ko laaj ñu ne Macky Sall génie politique la, mu ne non, Macky du génie, parce que bu dee génie moom mooy nga tëj ñi, ubbi ñi, radier ñi, xaw ma extradé ñi. Bu dee looloo génie moom, loolu du génie, loolu soxor la.
Non, xam nga loolu appréciation la. Ma koy nuyu baax, sama frère Pape Matar. On a d'excellentes relations et c'est une personne que j'aime bien et elle me le rend bien. Mais xam nga génie Macky Sall lan la? Génie Macky Sall mooy d'abord fii presque opposition bi yëpp la rey.
Ku ko sonal, muy journaliste, muy nangam, fexe na ba lijjanti la ba nga toog ci wetam. Boo toog ci wetam tamit, nee nga pat noppi. Te bal tàkkul, géej gi d'abord dewul. Ba mu créé coalition Benno Bokk Yaakaar ba tey ma ngay continuer. Ablaye Wade ba som dafa woon sa 2 mois, 3 mois wala un an au tout au plus mu toj. PS même chose. Xoolal Macky nu muy bëldee ay yëfam. Bu xuloo yow tey fexe boo bu xuloo bi gisee ne yow mi def na kii arrangé nga ko. Xuloo bi arrangé moom mun moom Macky Sall mooy créé xuloo. Mooy yor actualité. Gis nga bu xuloo ak yow mu ne ba rendre compte ne xuloo bi arrangé tu ko, mooy créé jubate, da nga jox moom par force.
Taf taf mu jaale jëlee sol lu civilisé dem toog.
Mais xoolal jaale ji la, te jaale ji mooy li nit ñi gis, waaye li nit ñi gisul la ëpp. Macky Sall du moromu ñii, parce que ñii Macky dafa rampé ba pare. Macky am ponkal mel ne Ablaye Wade fu mu rootee te Macky, mais xoolal rek Ablaye Wade li ñu doon wax góor gi. Idrissa Seck ngóor si andi ngóor si nekkul ak Macky Sall. Idrissa Seck mi bañoon démb dafa ànd ak Macky Sall.
Léegi xale bante bi seen biir bañ naan Bougane Gueye Dany moom mooy tobu Macky Sall, moom mooy tobu Macky Sall si biir opposition bi sax, ba loolu sax ñu étiquette. Xam naa peut-être moom bàyyiwu ci xel noonu wala il fait le fort ba terewu ko dox yoonam, mais moom ñu tappal ko étiquette boobu ne moom mooy tëbu Macky Sall ci biir
Man de lu ma leer mooy Non, Bougane moom sama mag la et j'ai beaucoup de respect pour moom, mais gëw ma ne Bougane mën na nekk topp, ndax Bougane maa moom a yem, dañoo yem rek.
Bougane Gueye Dany.
Ñun xam nga am na noo xam ne boo ko melee. Wax dëgg yàlla, te Bougane man moo ma yar. Bougane moo ma yar, xam naa ko bu baax. Léeg-léeg temps yi léeg-léeg ma parce que dara xam naa du ci mel, ndax xam na moo ma yar, maa xam moom ñoo yem caractère. Bougane de gëwuma ne Macky Sall dina ko ñame. Xam nga yéen ñi ñeme la. Man Bougane gisuma ko sañ a woo ci àddina mu toog nga ne ko damaa bëgg nga dem fee, dama rootal fee, damay indil fii. Ah loolu man loolu ku ko wax. Te gis nga, est-ce que gis nga Bougane mu toll? Yow gisoo Bougane? Bu nga gis Bougane nii.
Jantal la.
Waxuma jantal bi de. Est-ce que xam nga Bougane tey ji bu ko neexoon tey ji mu dem dugg ci làmb ja. Bougane nga tëggal combat Bougane ak Modou Lo. Yow gis nga Bougane mu toll.
Day tërën de ah.
Day tërën Bougane, loxo bi dafa gaaw.
Di sol ay kilote.
Bougane doo xoolal mbéj, gis nga Bougane salaamaaleykum maaleykum salaam, loxo bi dem. Loxo bee gaaw nii. Xoolal Aliou Touré, Bougane Gueye Dany. Man moo ma yar.
Baar gisoo mu mën a nekk.
Non, du tubb kenn. Mais nag lu ma leer man mooy Macky Sall bëri na ay tub. Bougane nañ ñëpp ñeme ko te Bougane sax.
Ci opposition bi actuellement.
Opposition bi laa la wax, mais du Bougane de. Bougane du tupp kenn. Te Bougane yow nag Vito maa lay ñaanal sama doom ji, dama laa bëgg. Bu la occasion may ba nga jàkkaarloo Bougane ak Bougane, dégg naa père, dégg naa yaay tupp Macky Sall bu ko xoolal man mun naa ko wax, man Bougane man mun naa ko wax.
Loxo bi day dem.
Man Bougane mun naa, ndax Bougane sama gars la. Xam na ne maa xam moom ñoo yem caractère. Waaye boo ko waxee barke alxuraanu karim micro bi lay xoolal, gis nga yu kii xale comédien yi ñu mosee kaay kii ni ñuy def. Bougane sa caméra yi lay xoolal, caméra yi lay dina fexe ba caméra bi du dugg sa gémmiñ. Maa la ko wax, xam nga Bougane bu ko wax. Mais lu leer je te dis. Macky Sall.
Bëri na ay
bëri na ay top opposition bi, mais xam loolu moo tax quatre grands yee. Mais ñuy segg wax nañ dëgg. Mais pourquoi depuis Macky Sall mu fi nekkee ba léegi lépp lu opposition bi créé mu tas? Gloria bi mu wax nee na meew so Gloria bi saf na. Gloria ñu ngi laajte ba tey kan la, mais léegi mu leer.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.